حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, ajuma ji jàll noo ngi doon waxtaane lu jëm ci almasuliyatul fardiya, mooy li tolloog baatu bopp sa bopp. Kenn ku ne xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom lay laaj ëllëg lépp loo xam ne gàlloon na ko ko, waraloon na ko ci kawam, nan la ca doxe, nan la ca taxawe. Loolu su ko doomu aadama xamee, daanaka xaw naa doon lu ko doy sëkk ci man koo yar, su xamee ne maamam maamaatam lañ doon def seen bopp lañ ko doon defal. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Sunu boroom ci alquran tudd na ay nit ñu baax, ba mu noppee ca ñoom daan ne ñooña day xeeru fi jaaroon lañ, jàll nañ, lañu fàggu lépp ñoo ko moom. Daan ne yéen itam lu ngeen fàggu yéen a ko moom, te itam na ngeen xam ne duñ leen laaj dara ca ñooña lañ doon def. Wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Mbokk jullit yi, nanu ànd jàng xissa bi nga xam ne al imam Ahmad moo ko nettali ci Musnad. Mu ne Usmaan ibn Affan day wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day bi mu génnee àddina, ñu gën a bari ci saxaaba yi daanaka miin guñ miinoon alayhi salaatu wa salaam ci seen biir, Yàlla di ko wax mu de leen jottali, tax na ñu bëree bari ci ñoom daanaka xaw nañoo fàbbeeku, ndax di dund jamono joo xam ne gisuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Usmaan nee na man mii ca ñooña laa bokkoon. Mooy nettali nee na benn bis damaa toog, Omar romb ma, nuyu ma, waaye yëguma ne mi ngi may nuyu, yëguma itam ne romb na ma. Nee na Omar ñëw ci Aboubacar ne ko man day damaa romb Usmaan nuyu ko waaye daf maa fayut. Aboubacar ca mbaax ga ànd ak Usmaan, ànd ak Omar ba ca Usmaan, ne ko Usmaan, Aboubacar ne Usmaan, Omar mii day daa wax ne daf laa romb léegi nuyu la waaye da nga ko fayut. May laaj loolu loo ci jublu? Ma alladi xamalaka ala dalik? Nee na mu ne ko ah, loolu day du maa ko def. Omar ne ko axaga yaa ko def. Mu ne ko kon day yëguma ne romb nga ma, ndax jamono bi nga xamee ne lii ngay wax mi ngi am, jamono joojo rek maa fekk kon ma nekk ci ab xalaat boo xam ne daf maa fab bi ba xaw ma sax ñi may romb ak ñi ma rombut. Xalaat booba mooy naka la ñuy mucc ëllëg yawmal qiyaama. Loolu ci laa nekk di xalaat. Abubakar ne ko loolu day mas naa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy mucc ëllëg. Nee na mu tontu ma ne ma baat baa gaaraloon sama baay tax ba muy Abu Talib keroog ba mu nekkee ci lalu sukuraat, ma naan ko waxal laa ilaha illa allah, mu gàntal baat boobee, ku ma ko nangul ku nekk loola nekk sa mucc ëllëg yawmal qiyaama. Mbokk yi, bu ñu xoolee qissa bi duñ fàtte mukk ne Usmaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu boppam boole woon na ko ci ñi war a dugg àjjana, mi ngi bokkoon ci almubasharuna bil janna.
Kenn itam du faat du nattab la ne Usmaan lim def ci lislaam ci alal kenn xamul num toll. Ba Usmaan sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax kàddu goo xam ne ci alal ju bari jum joxe ci lislaam ne moom day dara mënatu koo wàññi dara. Ma dara Usmaan ma faala ba'd al yawm. Xeex bi ñuy wax Tabuk moom moo ko financé, waaye ànd ak loola ndegam moo mën a toog di xalaat ci mbir mu jëm ci yawmal qiyaam ba saxaabu màgg boobu Omar romb ko te yëgul ne romb na ko, yëgul ne nuyu na ko. Loola ab bind la boo xam ne kenn ku ne war na cee xalaat bu baax a baax. Ñu ëpp ci nun mën nañoo toog di xalaat ci mbirum àddina ba nit romb leen, duñ yëg ne kooko romb na leen, waaye nag di xalaat ci mbirum àllaaxira ba fàbbeeku, loola lu néew a néew lay am ci nun. Mbokk yi, Abdullah Ibnu Rawaha, xeex bee ñuy wooyee Mu'ta, daa toog ci biir njabootam ba yàgg muy jooy, soxnaam moom itam di jooy. Mu siggi ne ko waaw, lan ngay jooy? Mu ne ko man de dama laa gis ngay jooy rek, may itam may jooy. Loolu jigéen baaxoo na koo def, gis borom këram di jooy moom itam muy jooy. Nee na ma ne ko ah, man de lenn doo nga may jooyloo, mooy daa am laay ju suñu borom Yàlla wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dana mucc ci tabbi ci biir sawara. Loolu borom bi nee na gàll naa ko ci sama kaw, kaana ala rabbika xatman maqdiya. Mu ne Yàlla daf maa xibaar ci alxuraan dugg ga te xibaaruma génn ga. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Woroom xam-xam yi dañoo wuute ci waariduha jooju lan la, ndax gàll giñ gàll siraat ci kaw jahannama moom la Yàlla wax ne amul kenn koo xam ne dana dugg aljana lu may daa tiim jahannam, wala dugg ga la borom bi di wax. Ulama yi ku mel ne Muhammad Lamin Shinqiti borom Adwaa'ul Bayaan day wax ne dugg gi mooy li am, bana dugg lay doon, waaye nag day mujj doon ci ñi gëm Yàlla ab sedd ak jàmm ak salaam, na sawaro Ibrahima meloon ci moom. Waaye dugg ga moom borom bi xibaar na ko, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Saxaaba bu mag bii di jooy ngir ne daa xalaat ne laay ji borom bi jël na ci lu mu warlu ne ñëppay tàbbi, te nee na borom bi xibaaruma génn ga, loolu moo may jooyloo. Mbokk yi, saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom day ni leen yonente bi alayhi salaatu wa salaam yere woon taxoon na dañoo boole woon diggante ragal ak yaakaar. Amul kenn ci ñoom koo xam ne daana warlul boppam ak mucc, déedéet. Ña yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon sax ci làmmiñu boppam ne ñoom danañ mucc, ñoo gënoon a tiit ñëpp, ñoo gënoon a waggar ñëpp, gën a bàyyi xel ñëpp. Loolu nag mooy mbirum ab julit. Ab julit daa war a boole ñaar, mooy ragal ak yaakaar. Ragal ak yaakaar, ñaar yooyu la war a boole, waaye benn waru cee gën not benn. Bu ragal ëppee yaakaar dafay naax saay dem, waaye bu yaakaar ëppee itam ragal dafay mujj jóge. Loolu moo tax ab jullit day boole ñaar, ragal ay bakkaaram, waaye itam yaakaar njéggalug sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, noo ngi tudd fii ay tomb yoo xam ne ci alquran la ñëw, yenn yi ñëw ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane ne dana musal doomu aadama ëllëg ci sawara, dana ko mën a tàbbal aljana. Ba ca jiitu mooy jullit bi doon koo xam ne borom tawxiid la, ndax kat buñ fàtte mukk ne Yàlla bi mu nuy bind nu jaamu ko jaamu go ànd ak wéetal rek a taxoon mu bind nu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Loolu moo tax saa yoo xamee ne doomu aadama mi ngi dund wéetal Yàlla subhanahu wa taala, du bokkaale ak Yàlla, kooka day ak lu mën a yóbbaale ëllëg ci ay bakkaar, sunu borom Yàlla mën na koo baal bakkaar yooyee ngir wéetal Yàlla ga nekk ca xol ba. Ñëw na ci xadis boo xam ne bu wér la, sunu borom wax ne yow jaam bi boo ma indi loon lu toll ne feppi suuf ci ay ñaawteef, waaye ma xool sa xol bi gis ne mucc na ci bokkaale, danaa la indi lu toll ne peppi suuf ci ak njéggal. Loola la muy tekki mooy wéetal sunu borom Yàlla mbir mu màgg a màgg la. Tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na màgg 13 at yoo xam ne wootewul ci lenn lu may baatub laa ilaha illa allah. Bu ñu seetloo ci alquranul karim, laay yi nga xam ne dañoo ñëw di leeral laa ilaha illallah kenn xamul nu mu toll. Ay laayay lëmm yoo xam ne dara lu ca manqué ca laaya ja, baat boobu doo nga lay leeral. Baat boobu itam Lay wax doomu aadama yi mooy lan. Moo tax suñu borom Yàlla waxut waxal laa ilaha illa allah, dana faalam annahu laa ilaha illa allah. Ndax baat bi seede la, kuy seede dara da ngay xam li ngay seede lu mu doon. Illa man shahida bil haqqi wa hum yaalamuun wa ma shahidna illa bi ma alimna. Baat bi shahada lañ koy wooyee, shahada mooy seede. Li ngay seede nag faaw da nga koo war a xam lan la. Moo tax jullit bi war a xam lan lay tekki mooy laa ilaha illa allah, mu dund ci te ñaan ca Yàlla faatu. Ndax boo xoolee baatub laa ilaha illallah, li lay xamal doole ji moo di boo demee ba nga xam ne faatu dong ci des, duñ wax mukk sa wet naan waxal allahu akbar, waxal subhanallah, waxal alhamdulillah. Benn baat bi lañ santaane ñu koy wax ci sa wet, ndax lee nga mën koo fàttali ko bu mën koo wax, rawatina bu fekkoon yaa ngi ko doon dund muy laa ilaha illallah. Te loolu li muy tekki rek mooy tawxiid, solo su mu am. Ñaareel bi mooy ngoy ci alquran, mooy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa ngi leen di wan ginnaaw, bàyyee leen ak ñaar yoo xam ne li feeg yéen a nga coy ngoy du ngeen masa sànku, te maa ngi leen di néggandiku ca déeg ba nga xam ne mooy alkawsar. Kon mooy ci alquran, mooy ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa fukki yoxo, loola bokk na ci lii musle ëllëg yowmal qiyaam. Moytu lépp loo xam ne dañ koo sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu yonent Yàlla Muhammad ñëwaatoon fii ci kaw suuf du xam loola, ndax jàngalewu ko, saxaabaam yi duñ ko xam ndax jàngalewu ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad nee na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Sunu diine jii day mat na sëkk, ba tax na lu ci waaye yokk loo xam ne bokku ci danañ la ko delloowaat. Yonent Yàlla Muhammad nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Jëf ju waay jëf joo xam ne sunu ndigal nekku ca danañ la ko delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dund ci yéen aw fanam gudd dana gis ay wuute yu bëree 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 bëri yu am ak teqalikoo gu méttee métti gu am, waaye bu boobaa maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunnas xulafaa ur rashidin almahdiyin, mooy yoon wa nga xam ne dañ caa tegu woon. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad nee na iyaakum wa muhdathatil umur, maa ngi leen di moytuloo yi nga xam dañ koy sos muy dem rek. Xam ngeen buntu sos moom amut fenn fu muy yem. Nee na lépp loo xam ne dañ koo sos na ngeen xam ne bidaa la, te bidaa yépp ak réer la. Loolu yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Sunu borom subhaanahu wa taala ci alquran nee na ñi nga xam dañuy juyoo ak sallallahu alayhi wa sallam nañu moytu fitna dal leen. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax a baax ba lépp loo xam ne da koy jaamoo boroomam mu doon loo xam ne ci yonent bi alayhi salaatu salaam la bàyyi ko, bàyyi ko itam ci alquran. Yàlla nee na ci alquran wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqi fa ulaika humul faizun, fa ulaika humul faizun. Koo xam ne topp na Yàllaa ko yonenteem boole ca ragal Yàlla, borom bi nee na kooka dana texe. Yàlla ci alquran nee na wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Ku topp Yàllaa ko yonenteem texe nga texe gu rëy rëy. Loolu moo tax jullit bi wërta nangu daray dox digganteem ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ak muccam ci la nekk. Jullit bi wërta nangu daray dox digganteem ak alquranul karim, ndax ak muccam ci la nekk. Bokk na ci lii tax a mucc ëllëg yowmal qiyaam mooy ak ragal gooy ragal sa borom Yàlla, ragal goo xam ne ànd ak màggal ko ci sa xol. Waa àjjana day ñoom bañ duggee ba àggal dañ ne ñun day ba ñuy nekk ca àddina di nekk sunu biiru njaboot am tiit lañ mas di àndal, dañoo ñëw ba fii Yàlla sama borom defal nu tawfiq, xéewal nu mucc ci sawara. Inna kunna qablu fii ahlina mushfiqin. Loolu waa àjjanaa koy wax, nga xam ne suñ xel mës a dal mukk ci ndax danañ mucc ci sawara. Yàlla neen bëggoon Yàlla du lu ñuy wóolu de. Inna adaba rabbika gayru mamun, inna adaba rabbihim gayru mamun, inna adaba rabbika kaana mahdura. Nee na mbugalum Yàlla dañ koy moytu. Loolu moo ñëw ci alquranul karim. Waaye na faax rek ne gëriif rek jàpp ne lépp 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 mu jeex na, loolu ab jullit du ko def. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla ñëpp dañoo ragal yawmal xiyaam. Walladina amanu mushfiquuna minha wa yaalamuuna annaha alxaq. Kon di ëmbal Yàlla ak ragal, ëmbal ko ak màggal ci sa xol, bokk na ci li musle. Inna alladina yaxshawna rabbahum bil gayb, ñooñu lahum magfiratun wa ajrun kabir, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Bokk na ca sàmmonte ak julli juróom yii, mboolem yi sunu borom Yàlla farataal nga sàmmonte ak moom. Lu Yàlla araamal nga nangu ci sa xol ne daa araam, lu Yàlla daganal nga nangu ci sa xol ne daa dagan, kenn du la ko araamal nga di ko nangu. Nu'maan ibnu Qawqal radiyallahu anhu nee na damaa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga xibaar ma su ma fekkee ne maa ngi taxawee julli juróom, Waaye itam maa ngay araamal la Yàlla araamal, di daganal la Yàlla daganal, ndax danaa dugg àjjana? Yonent Yàlla Muhammad ne ma waaw. Loolu kon li muy tekki mooy jullit bi bu fekkoon ne sax amul yenn naafile yu muy def, waaye farata yi moom mi ngi koy taxawee, loola mën na koo muccal ëllëg yawmal qiyaam. Donte nag ka nekk ca naafile ya kooka mooy gën a yëkkati ko ay daraja ëllëg yawmal qiyaam. Noona itam bokk na ci li tax a mucc ëllëg mooy nga teel a waajal àllaaxira. Am na koo xam ne Yàlla daa wax ci Alxuraan ne bañ ko joxee ab téeréem mu gis la ca nekk lépp di lu baax, daa sàkku ci mbooloo mi ne leen kaay leen ngeen jàng saa téere bi, haa umuqra'u kitaabiya, kaay leen ngeen jàng saa téere bi, ndax maare gum maare mbégte lu mu am ci lam fekk ca téeréem lépp di lu baax. Waaye nag da caa teg kàddu gu am solo muy inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, naka jekk nag damaa ma sa wóolu ne danaa dajeeg sama xisaab bii, moo tax ma teeloon koo waajal ëllëg ba may nekk addina dama ko waajaloon. Moo ne fii ci addina sax de ñi nga xam dañuy nekk ci école yi di waajal ay examen, daanaka léeg-léeg doomu aadama di ko waajale noo xam ne sax da nga koy woo reer mu ne la ba jéggal ma, da nga koy woo añ léeg-léeg mu ne la jéggal ma, léeg-léeg sax du nelaw ngir rek di waajal bis boo xam ne dañ ko ca war a nattu mu war caa jàll. Loolee nag misaal la ci àllaaxira. Te bu dee natt yooyu sax bu ca jàllut mën naa góorgóorluwaat jàllaat, waaye bu dee fële boo ñàkkee jàll benn yoon jeex na. Loolu moo tax nit ki lu ne war na koo sàggane ba mu des waajal àllaaxira, lu ne nit war na koo sàggane ba mu des waajal àllaaxira. Rawat na jamono ji nga xam ne faatu gi gaaw na lool, jamono ju nekk faatu ma ngay am, waaye jamono ji ku am tuuti setantal da ngay gis ne faatu daa mel ne daal am na daal xamul lu mu doon, waaye daal gaaw na lool. Loola nag wax dëgg Yàlla waroo nekk kenn di la ko waajalal, yow yaa koy waajalal sa bopp, ndax booy dem kat yow dong yaay dem. Bokk na ca lay musal mooy téye sa làmmiñ wii. Wallahi boo xoolee ci suñu jamono ji doomi aadama yi ñeme guñ ñeme jël ab jumtukaay wax ca loo xam ne daanaka xaw naa mën a taalub dëkk. Maanaam làmmiñu doomu aadama buñ xooloon ni ko Yàlla liggéeyee rek, ay gëñ dox na digganteem ak génn ga, ay tuñ dox na digganteem ak génn ga, bokkul ak nopp bi nga xam ne amul kubéer. Loolu lépp Yàlla dala koo jox di la ca bàyyiloo xel ngir nga téye ko. Sallallahu alayhi wa sallam bas naa wax Muaad ne ko mbooleem ñi nekk sawara ñi ca gën a bëri seen góob it làmmiñ moo leen fi dugal, maanaam luñ doon wax ci aw làmmiñ moo leen fi dugal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax ak kàddu ñàkk caa bàyyi xel lool, xalambaayu biir sawara nangami junni at. Kon aw làmmiñ ñàkk koo téye mën naa yóbbu doomu aadama sawara. Juróom ñaareel mooy bari looy ñaan. Jullit day ñaan Yàlla may ko aljana, jullit day ñaan Yàlla may ko aljana, jullit day ñaan Yàlla musul ko ci sawara. Yàlla boole na ci ñaane ñi nga xam ne ibadur Rahman lañ ci alquran suratul furqan, walladina yaquluna rabbana rabbana asrif anna adaba jahannam. Borom bi nee na ñaan leen ma ma may leen. Kon jullit bi day bari lu muy ñaan suñu borom Yàlla aljana. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen dee ñaan Yàlla aljana ñaan leen ko firdaws. Moom loolu la wax moom, su ngeen dee ñaan Yàlla aljana ñaan leen ko firdaws, ndax firdaws mooy barab ba nga xam ne mbooleem dexi àjjana yi moo leen di jox ndox. Yàlla nu Yàlla dugal firdaws ci mbaaxam ak yërmandeem. Mbokki jullit di bokk na ci mooy jéggalu yu bari. Alquran nee na wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla day du leen mbugal fekk booba ña ngay jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci itam ñàkk a yéem sa mbir. Jaamu Yàlla goo mën a def ak lu mu rëy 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 rëy, bul di ko yéem mukk ci àddina. Jàppal na ci mbaaxu Yàlla dong la ko Yàlla nangoo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du dugg àjjana ci jëfam. Laa yadxulu ahadun minkumul jannata bi amali. Ñu ne ko wala anta ya rasulallah, ba ci yow mii yow ndawul Yàlla li? Mu ne wala ana, ba ci man. Mbokk yi nañ xool ki naan wala ana muy sallallahu alayhi wa sallam nee na mam mënta dugg àjjana ci jëfam. Daan ne illa an yataxammadani allahu bi rahmatin minhu, lu ma Yàlla def maa muur ak yërmandeem, loolu rek moo ma dugal àjjana. Loolu firnde la ci alquran. Waa àjjana nee nañ alhamdulillah alladi ahallana daaral muqamati min fadli, alladi ahallana daaral muqamati min fadli. Yàlla moo nu dugal àjjana waaye ci ngëneelam la nu fa dugale. Bokk na ci li nga xam ne yonent Yàlla Muhammad da koo mas a leeral sunu yaay Aïcha, mooy jenn laay ju new suratul mu'minun. Fi Yàlla sama borom wax ne ñi gëm Yàlla dañuy def li ñu war a def ba àggal tiit. Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sunu yaay Aïcha daa ñëw ne salaa sallam ndax laay ji mooy ñi njaalo aka sàcc aka naan sàngara? Mu ne ko déedéet, laa yabnata Siddiq. Ne ko laay ji ci Yàlla sama borom di wax mooy ñi nga xam ne dañuy woor di saraxe di julli, waaye buñ noppee dañuy tiit ndax xamuñu ba xam Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko. Mbokk yi, xol bu mucc itam bokk na ci li tax ëllëg doomu aadama mucc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Xol boo xam ne mucc na ci bokkaale Yàlla, mucc na ci bañ ab jullit, mucc na ci mboolem loo xam ne xeetu gàkk la, Loole yóbbaale ko àllaaxira dara tax a mucc. Waaye di joxe aw ñam, bari looy joxe aw ñam, buntu bu am solo ngi noonu. Bari looy joxe aw ñam, te aw ñam te bit bokk na ci biiru ñam ndox, ndox, ndox aw ñam la, ndox aw ñam la. Loolu bari loo koy jox doomu aadama yi bokk na ci li Yàlla sa boroom di jaare ngir musal la ëllëg yawmal qiyaam. Ñëw na ci suratul insaan ñoo xam ne dañ daan joxe aw ñam, wa yut'imuuna taama ala hubbi, di ko jox miskinan wa yatiman wa asira, naan leen ñam wi dañ leen ko jox ngir jëm Yàlla rek. Innama nut'imukum li wajhillah, soxla wuñ ci yéen ngeen ñuy sant, soxla wuñ ci yéen ngeen ñu koy delloowaat. Laa nuridu minkum jazaa wala shukura. Daa am bis bu nekk ci sunu kanam boo xam ne daa tiitlu lool, bis boobee la ñuy ragal, moo tax ñuy joxe ñam wii. Borom bi ne na fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Moo tax joxe aw ñam lu mat a bàyyi xel la. Beneen ba itam mooy muñ ak xeeti muñ yépp, ñetti xeeti muñ yi am yépp. Borom bi day nettali waa àjjana di wax ne malaaka yi ndeysaan ci seenu yéene ab julit lu baax, bu julit ñi duggee àjjana ba àggal, buntu bu nekk malaaka dana fa jaar di ndokkeel ña fa nekk. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, bu ñëwee lu ñu leen di wax salaamun aleykum bima sabartum, noo ngi leen di ndokkeel bu baax, Yàlla ngeen am jàmm, waaye dara mayu leen lii lu may la nga xam ne moom ngeen doon muñ ci àddina rek. Borom bi ne na ulaika yujzawna al ghurfata bima sabaru. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam dana musal doomu aadama mooy qiyaamu layli, nit ña di nelaw ngay julli. Waa àjjana ñoo waxal seen bopp ne ñun de kaanu qalilan mina layli maa yahjahuun, lu néew a néew lañ daan tëdd ci ab lal ndax dañ daan jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Bokk na ca lay musla itam dàkk yenn bis yi nga xam ne ay bisi sunna la nga di ca woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam dana woor benn bis ci yoonu Yàlla lu may suñu borom dana soreele xar kanamam ci woor googee mu war ci bis boobee ak sawara 70 nawet. Loolu xadis boobu imaam Muslim inna. Bokk na ci itam mooy ragal Yàlla, te daanaka mooy bopp li ñuy wax lépp, mooy bopp ba. Borom bi nee na tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiyaat. Waaye bokk na ci itam nit yoreel la bor boo xam ne da ngaa yëg ne da koo tëlee fay, nga baal ko ngir Yàlla, wala nga wàññil ko ca dara mu mën laa fay la ca des. Amoon nag yaxantukat boo xam ne yonent Yàlla man moo nu ko nettali, nee na moom day da daan ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko daan jaayle, bu fayee ko jotee mu ànd ak ñoom dugg ci jabi, kum laaj rek nga wax ko ngant lu wóor a wóor, mu daal di wax ñi mu àndal ne leen far leen aw turam. Loola yonent Yàlla Muhammad nee ne ko ci la ko Yàlla jégale ay bakkaaram moom far benn yoon, ndax Yàlla daa bëgg ak jégale lool. Jégale ga nag buñ ko dee wax mooy koo xam ne daa tële, daa mënut, waaye ka man ba noppi wëlbati ko bañ a faye moom, kooku am na lu koy néggani ko biir bàmmeelam, wal yaasu billahi taala. Tomb bu mujj ba tama waroon koo jiital mooy dund ak alquran. Dund ak alquranul karim, nga xam ne da ngaa jàppe téere bi muy sab téere, nga xam ne ñëpp dañ la koo xame ci njàng ga, ci settantal ga, ci maana jëfe ga. Loolu daa bokk ci liy muccal ëllëg yawmal xiyaam. Alquran daa bokk ci ramukat yi. Bu amee yonente yu ramu, am ay nit ñu baax ñu ramu, alquran tam day ramu. Yonent Yàlla moo ne alquranu shafi, alquran ab ramukat la. Bokk na ci kóllëre rek alquran gu muy am ak ka nga xam ne da ko daan jàng lu bari, mooy yonent Yàlla Muhammad nee na ëllëg yawmal qiyaam ñaari saar yi muy Baqara ak Ali Imran ñooy ànd ak ka nga xam ne daa taqawoon di leen jàng. Dañuy mel ne ay njanaaw yoo xam ne dañoo roofale seeni laaf, nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam jant ba lu mu tàng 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 ñoom ñoo koy keral ba ànd ak moom ba ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Nee na ñu layyil ko tuxaajaani saahibahuma, nga xam ne ñoom ka leen daan jàng ñoom ñaari saar yooyu, te loolu bu ñu ko dee wax rek mooy alquran jëpp, waaye ñooy dañoo nekk ca njëlbéen ga, mooy dañ koy layal layil ko mu del dem mucc ëllëg yawmal xiyaam. Mbokk yi, tomb yi nga xam ne moom lañ doon tudd, am na yeneeni tomb yu nekk ci kanam, waaye dara taxul ñu di ko tudd lu may rek lii tax a mucc Yàlla da koo indi ci alquran, lii tax a mucc yonent Yàlla Muhammad da koo jàngale. Mboolem ku bëgg a mucc ëllëg yawmal xiyaam, demal nga jàng alquranul karim, da nga gis Yàlla saa borom ñoo xam ne mucc nañ ba àggal sax muy wax lan moo leen muccal. Yonent Yàlla Muhammad itam Yàlla da ko yónnee mu nekk yërmaane ci jaami Yàlla yëpp, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo tax lépp lu mën a muccal doomu aadama jàngale ne ko laataa muy wan ginnaaw jullit ñi, Yàlla laataa muy sunu borom subhanahu wa taala. Noo ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem mu musal nu ëllëg yawmal qiyaam. Noo ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem mu musal nu ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla bu nu Yàlla sa borom topp sunuy ñaawteef, Yàlla bu nu Yàlla toppee sunuy njuumte, Yàlla nu Yàlla sa borom dimbale ba nga xam ne ëllëg dañuy boole ca ñuy wax udxuluha bi salaamin aminin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.